Ci dañuy xool kiyee ko moom wala këlee ko moom.
Dëgg la.
Néegu Yàlla moom, suñ borom moom moom suuf si. Moom asamaan. Lépp loo xamante dañ ko fay defal di ko fa jaamu.
Dëgg la.
Yàlla na ci ñu bañ koo saytu.
Waaw, xam nga àdduna daa am lu fi nekk, sëñ bi.
Waaw.
Xam nga ñëpp duñ ay murit.
Dëgg la.
Ñëpp duñ ay tijaan.
Dëgg la.
Ñëpp duñ ay xadar.
Dëgg la.
Sénégal daa am lu mu ëpp ndax lu ne dafay ne.
Dëgg la.
Ndax tey bu jëlee jox ni ndax ñee du ne lu tax ñuy jël ñi jox ni te joxuñu ko ñun di coow. Ndax chrétiens yi ñi ngi fi. Ndax race bu leen fi. Loolu tamit day am pour mu gën a leer ci ñëpp ñu xam ne terrain bi nii la demee ba nii jot ci.
Parce que sëñ Mamour, boo xoolee
Waaw. Wuyu soxna Rama.
Boo xoolee jamonoy
Mhm.
Ablaye Wade.
Waaw, ñëpp bokk néegu Yàlla.
Mamour.
Ablaye Wade bi mu ko joxee biñ ne ko néegu Yàlla lañ soxla Dakar. Dafa yëkkati suuf soos ne fii kat Yàlla na fi.
Dëgg la.
Mu joxe ko ñu def fa néegu Yàlla.
Mamoun.
Soxna Rama, waaw.
Ba soxla
Mbacke.
Waaw, mu may ma tuuti.
Defuñ fa kër, defuñ fa dara, néegu Yàlla lañ fa def.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Wuyu soxna Rama, soxna Rama.
Léegi nag ngóor si moom gis naa ne bëgg na def troisième mandat. Maa ngi sàkku nag ci Sénégal yi yëpp.
Dëgg la.
Wala li ëpp ci Sénégal yi nañ génn le 3 bii di ñëw. Dem wuyu ju président Ousmane Sonko ci lee nga xamante ne woote na ko. Mook opposition.
Sëñ bi, loolu moom Mbàkke, Sëñ bi, lu ëpp na di.
opposant. Dem wuyu ji ko.
Déet, xam nga àdduna fi ñu toll nii.
Ci ñu war a défendre suñu bopp suñu
Waaw, loolu lépp dëgg la.
Troisième mandat.
Loolu lépp dëgg la ndax woote Ousmane Sonko.
Woteel nga kenn ko ànd ak moom ngir.
Sëñ Xaadim, allo.
Naan joytu naan da ngay joytu naan dañoo xiif ak dañoo mar ak dañoo rafle.
Waaw, sëñ Xaadim.
Ñu yore réew mi baaxul ba pare, mandat mat na un an et 40 jours moo ko dese, mu war a jóge ci bopp réew.
Waaw, ginnaaw soob suñu borom. Waaw, sëñ Xaadim.
Waaw.
Waaw, wul soxna Rama, wul soxna Rama.
Bisimilah.
Soxna Rama.
Waaw, dama bëggoon, dafa romb foofu sax, mais dama ko bëggoon interpeller si bi muy wax mbirum Masalik ak yooyu, ndax dañ doon wax jamonoy Abdoulaye Wade moom dañ doon wax ni lépp loo xamante ne rek neex na waa Touba, neex na Abdoulaye Wade, ndax dañ doon gis lépp loo xamante ne rek waa Touba bëgg nañ ko, maître Abdoulaye Wade daf si daan taxaw ba mu jeex
teg tànkam, du dëgg la.
Waaw, daf si doon taxaw. Taxawul leen lépp lu ñu bëgg rek mu nekk ci. Loolu daan nañ ko wax ci jamonoy Abdoulaye Wade. Est-ce que du loolu moo waral tam Macky bi mu ñëwee mu daal di xool saytuwaat terrain yi nga xamante ne Abdoulaye Wade joxoon na leen ko ci jamono ji nga xamante ne mi ngi fi, ndax jaar na ci yoon ak nan la leen ko joxee, ndax tegu na ci yoon? Xëy loolu moo waral mu doxalee noonu, parce que Abdoulaye Wade moom ñëpp dañ koo féetale woon nit.
Dëgg la, sëñ Xaadim. Soxna Rama nee na jamonoy Laay Wàdd, Laay Wàdd moom daa bokk ci murid gi, doon murid, doon taalibe Serigne Touba. Jamono jooju lu murid yi def neex na ko, lu murid yi bëgg mu yëkkati jox leen, lu seen soxla mu xëy ci. Léegi nag moo tax bi Macky toogee mu jàpp ne xëru gi Laay Wàdd xëru ci Serigne Touba moo tax mu doon ko jël di ko jox lu ne. Waaye ndax la doon Laay Wàdd doon joxe, ndax alalu jàmbur la wala alalu réew mi la? Moo tax bi Macky dikkee nag mu doon def contrôle boobu.
Waaw, loolu lépp mën naa nekk. Loolu lépp mën naa nekk.
Dëgg la.
Waaye jël na suuf si yaatu jox ko Ibaadu Rahmaan yi. Ndax sénégalais yi wax nañ ci, jox na leen ay centaine d'hectares. Ba pare dinañ jàppale ci ñu tabax fa benn université.
Dëgg la.
Moom Macky Sall def na loolu.
Dëgg la.
Macky Sall jël na ay centaine de suuf di ko may ay kilifa diine yu baree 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 bare, comme na ko Ablaye Wade doon defee. Fii amul benn président de la République bu fi mas a jaar boo xamante ne danga doo yëkkati suuf jox ko ay kilifa, ba pare jox ko kilifay politique yi tamit.
Dëgg la.
Léegi nag Sénégal nag dafa war a weesu foofu nag léegi.
Dëgg la.
Yëkkati suuf si nga xamante ne patrimoine national la. Sénégal yëpp ñoo di ko jox benn nit ay centaine de mètres carrés wala centaine de kilomètres carrés. Nga di ko jox benn nit mu di ko moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu Sénégal daf ceew, dañoo war a génn ci loolu. Waaw, léegi lépp loo xamante ne dañ koy jox benn nit, dañuy xool lu tollool ñu jox ko. Man loolu laa d'accord.
Dëgg la.
Injustice bi nga xamante ne moo am ci réew mi, ñii gën a ñàkk di gën a ñàkk, ñii gën di am di gën di am, loolu moo jaadu ci am réew.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu moo jaadul ci am réew. Réew mi dañoo war a tegaat lépp ci yoon.
Dëgg la.
Waaw, nit ki yow xool gardien 10,000 lañ koy fay. Chauffeur taxi yi ñu ci bëri ay 30 000 francs, 40 000 lañ leen di fay.
Soxna Rama. Loolu moom yàgg na, loolu moom yàgg na fi moom.
Kooku day sonn ba ni muy faatoo.
Dëgg la.
Kooku day sonn bu màggat. Nga ci mbedd ñuy toog di yelwaan.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, doomu baadoole
Mais sëñ Xaadim, yow li ngay wax ni mosu fee jóg de.
Waaw, mais loolu dafay war a jóg nag.
Waaw, mais nag du
Suñu borom dañoo daf fi def teraanga ju yaatu joo xam ne. Même ci mi ngi ci sunu réew mi te dañ ko war a exploiter, Sénégal yi génn ci.
Dëgg la.
Sénégal yi yëpp dañoo waroon tekk période bii may wax ak yow ni Sénégal yi yëpp waroon nañ cee génn.
Dëgg la.
Mais tey la gën a metti, nit ñi amuñ luñ lekk, amuñu dugg, amuñu.
Waa léegi.
Ah, waxante yu bon yi bari nañ, tëjante kaso yi bari nañ.
Mamoun.
Soxna Rama, waaw.
Mamoun.
Actuellement ni Sénégal dañoo war a génn ci Sénégal toog.
Soxna Rama, dugal. Maa ngi déglu.
Lépp a seer léegi, lépp a seer.
Waaw, mais loolu.
Dara ku daan dépensé 1000 léegi 2000 ngay dépensé wala 3000.
Waaw, loolu kan la? Ndogal sunu, mais ndogal sunu borom la, ndax àdduna la. Li ngay wax nii àdduna wërngal képp ni lay doxee.
Non, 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 loolu ak loolu.
Àdduna partout dans le monde lii moo fi am. Dëkk bi ñëpp ngi jooy, ñëpp ngi jàmbat ndax lii métti gi nga wax moo xew ci dëkk bi.
Bu fekkoon ne sunu réew mi tey jii nit ñi yar nañ leen ci may te nekk dañu fexe ñu doon ay ñu leen xoolaale di leen jox xaalis bu baax, ñuy amee oto di am ay kër yu baax. Kon tey jii Sénégal dootuñ jooyee te war a dund moom ak sàmm ak dara lu ci wàllu élevage dootuñ ko jaarale, dootuñ ko soxlaa ci jëmale ko fenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, Mbàkke.
Yi nga xamante ne am nañ dex, am nañ suuf, ak am nañ ay jeunes, am nañ bëgg-bëgg bi, waaye mënuñu ko. Ñu ko teg mooy Macky Sall.
Dëgg la, loolu daal nga gis.
Léegi nag dafa jot nag. Sénégalais yëpp jóg ubbi seen nopp yi tey déglu, xool seeni bët tey gis.
Waa léegi fi ne kan la war a déglu kan?
Macky Sall nii 2002 nuñ fexee ba du bokk ci élection yi rek. Sénégalais ci loolu lañ war a ne lañ war a ne.
Waa dégg na la.
Day gañe du gañe loolu.
Waa léegi sëñ Mamour, nee ko mu may ma, nee ko mu may ma.
Waa Mbàkke, sëñ bi wuy Soxna Rama nee na nga may ko mu dugg mu laaj la. Soxna Rama.
Moom àll lay waxee moom.
Sëñ Xaadim koy àllu fi ne nii moom. Mbàkke.
Nee ko dafa sànq dafa wax ni na ñëpp génn wuy ji woote Ousmane Sonko bi le 3 juin, vendredi, incha allah.
Waaw, kooku Kon kay Soxna Rama nan duggaale kii ci troisième ci deuxième cas bi rek.
Ñu duggaale ci rek, waaw, ñu duggaale ci rek parce que Premier cas bi ñu yàgg nañ ci.
bu baax a baax, waaw.
Léegi
yàgg nañ ci deuxième cas
li ma ko bëgg a laaj foofu mooy tey ñoom dañoo wax ni que ñu autorisé leen ko, que ñu ñàkk leen ko autorisé, dinañ ko def. Bind nañu seen demande, waaw, déposé nañ ko ci préfet. Que ñu autorisé leen ko, que ñu ñàkk leen ko autorisé, ñoom dinañ def marche boobu. Est-ce que loolu tamit du juraat beneen coow ci réew mi, juraat li nga xamante ne moo fi xewoon mars passé, nga xamante ni 14 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan, ba léegi seeni wayjur ñuy jooy te noppeeguñu, ñu bëgg fee defaat beneen manifestation boo xamante ne non autorisé lay doon, kenn xamul ndax dina am ay trouble à l'ordre public ak yu ne mel, appel à l'insurrection comme ni ñu koy waxee. Tey moom comme ni mu ko waxee, Sonko bu ñu déggee si ay waxam chaque fois dana moom faalewul loolu. Lu mu bëgg a def dina ko def. Léegi est-ce que loolu tey du am leneen loo xamante ne dina ko juraat ci réew mi ci ay fitna?
Soxna Rama, ma dolli la ci lii, sëñ Xaadim.
Waaw.
Yaa ngi ñuy dégg bu baax.
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Maanaam sëñ Soxna Rama jox na question, ma dama ciy dolli lii. Ndax Soxna Rama maanaam waxam yëpp boo ko tënkee rek mooy li Ousmane Sonko wootee pour ñu def benn marche te autorisation jotu leen ci pour def marche bi, mais ci kaw déclaration am nee na buñ ko jotee buñ ko jotut danañ def liñ bëgg a def. Te ñun man tey ji dama dem biir Dakar, ma mel na ku nekk Iran xawma Irak, char yaa ngi gaare, lépp ngi teew. Mais mbir su naree jër jur coow te yàggu dara, li fi xewoon ñëpp teg nañ seen bët. 14 morts yi. Ñu ne état la, ñu ne déet, ñu ne Ousmane Sonko la, ba tey ñu koy buuxante. Mais jàpp naa ne fi àdduna toll, fii jamono toll, ñun ñi nga xamante ne ñooy citoyens yi ñoo war a xam ñun ñoo war a xam suñu bopp. Du mën a kenn nag bul topp kenn, bul na kenn ànd la kenn. Mais tey ji man Mamour, sama de la part personnelle, gisatuma benn kenn ku ma jaral génn sama kër na dafa dem marche mbaa ñu xeex yi. Ndaxte li ciy xew xam nga ko. Ndax fi ne ñii xeex ngir nguur gi toog falu, bu nguur gi falu du ñoo ñooy jaruñu. Loolu dama ko yàgg a gis ci ñu bari, ñoo ci gën a sonn. Ñoom la ñuy dóor.
Bàyyi ko mu, waaw, bàyyi ko
ñoom la ñuy saaga, ñoom ñooy xeex. Te bu nguur gi jeexee, bu du faloo, fàtte nañ ñooñu. Yow nag dégg naa sa déclaration, yow nee nga yow sa wàllu bopp moom nee nga moom na ñëpp ñëw ci bu ma déggee say kàddu. Bisimilah sëñ bi, allo.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Mbacke, waaw, bisimilah.
Waaw, maa ngi tontu soxna Rama ci question bi. Loolu Dama koy rafetlu woote bi nga xamante président Sonko woote na ko pour ñu défendre sunu couleur réew, sunu drapeau.
Soxna Rama, waaw.
Ndax réew mi dañ leen xamoon ci gore, ba pare ak fulla, ba pare ak dignité, ba pare nangoo joxe sunu deret tamit ci ngir sunu réew mi dëgër, am comme américains yi, loolu noonu ñuy fonke seen couleur drapeau ak noonu ñu fonke seen réew.
Ak jàmm.
Tubaab yeeg yeneen pays européens yi yëpp nuñ fonke seen réew. Ñun Sénégal dañoo yàgg xeex ngir ñu moom suñu bopp. Ku mel ne Seexul Xadim nga xam ne dafa bañ ba am benn ba boo xamante ni xat fàkk kapla.
Dëgg la.
Nga xam ne mboolem buum ci buum yi nooteel ak njéng yëpp nee na dagg na. Léegi nag li tax buum gi di dagg nag, loolu ñun ñoo koy dindil suñu bopp. Ñun ñi nga xamante ne ay jeunes lañ te nekk ci biir réew mi.
Dëgg la.
Te gis ne Macky Sall ak waa nguuram ni ñu yoree réew mi baaxul. Te dañoo pare pour foqati élection législative yi di ñëw. Ndax foqati weesuwul di tànn ñuy dem ci élection yi ak ñuy tànn ñu dul dem ci élection yi, loolu foqati la. Ba pare ñoom seen liste normale, ñu wax ne ñoom seen liste normale la, ndax ñoom ñooy saytu liste yi nga xamante ne ñooy liste jàmbur yi. Te ñi nga xamante ne ñoom lañ
Mais liste bi am na ñu ci wàññi seen liste, am na ñu ci wàññi ñu bari.
ñi nga xamante ne ñoom lañ fa tegit, ñooñu maandu, nekkuñ ay nit ñu maandu, ndax ñooñu état moo leen fay teg. Kon te léegi nag Sénégal nag dañoo weesu ci politique 1960 bi ba tey ji dañoo bëgg génn ci politique boobu. Dañoo bëgg duggaat ci beneen politique bees boo xam ne ki nga xamante ne moom la ñuy fal mu nekk sunu njiitu réew, li koy ñoral mooy intérêt Sénégal ak intérêt peuple bi. Ak loolu lañ soxla ñun, ak képp koo xamante ni jógee nga ci pays étranger ñëw soxla sunu réew mi, dañuy def 50-50 ci sunu ressource ngir sénégalais bi nga xamante ni mi ngi dund ci biir réewam mën a am kër gu baax, mën a am oto bu baax, mën a dundal ak njabootam, mën a bàyyi tàllal loxo ki nga xamante ni jàpp na ne moo ko tane te tanewu ko. Ndax fii ni koy yalwaan rek, kooku boo moytu daas dalaa gën a rafet yére rek, waaye kooku yalwaan day yalwaani ji.
Dëgg la.
Sénégal nag daa war a génn ci système boobu noonu. Te li ñu ciy génnee nag mooy xeex. Waaw, président Sonko nañ ko wuyu ji ak mboolem opposition boo xam ne ànd nga ak Sonko ci woote boobu nga xam ne woote na ko le 3. Char de combat yi nañ ñu ci tiire ay roose ñu ci ay ndox ak bal bañ jeex tàkk, bañ xam ne ñii ëllëg dañ leen a war a honoré, ndax dañ doon xeex ngir lii nga xamante ne mooy nooteel ak jaay doole yi nga xamante ne Macky Sall bëgg na ko implanté ci biir réew mi mu jóge fi. Waaw, parce que Sénégal gënuñ Amérique, Sénégal gënuñ France, Sénégal gënuñ Allemagne, Sénégal gënuñ Japon, gënuñ Chine. Dañoo xeex ba dee, ña des ca réew ma ñoo jugaat defaraat réew ma ba mu ba ku ne bëgg faa dem. Kon nag Sénégal na Sénégalais yi gëm ne Sénégalais yi ñooy defar seen réew, mais kenn du jóge fenn di ñëw di defar suñu réew mi. Waaw, Macky Sall nag tubaab yi la fi nekkal. Boo xoolee mboolem 1000 milliards yoo dégg wala 2000 milliards yoo dégg rek mu def ko ci réew mi rek, loolu ci loxoy tubaab yi la mujjee nekkaat ba waxtu wi may wax yow nii.
Dëgg la. Dëgg la Mbàkke.
Suñu courant bi mi ngi ci loxoy tubaab bi, suñu ndox mi mi ngi ci loxoy tubaab bi, terre bi mi ngi ci loxoy tubaab bi, ak autoroute à péage yi mi ngi ci loxoy tubaab bi, aéroport bi mi ngi ci loxoy tubaab bi, suñu or bi mi ngi ci loxoy tubaab bi, suñu phosphate bi mi ngi ci loxoy tubaab bi, suñu jamaa bi mi ngi ci loxoy tubaab bi, zircon bi mi ngi ci loxoy tubaab bi, gaz bi mi ngi ci loxoy tubaab bi, mi ngi ci loxoy tubaab bi, mboolem loo mën a lim rek mi ngi ci loxoy tubaab bi. Ñun luñ yor suñ njàng mi lu muy jariñ. Kon nag Sénégal dañoo toll ci actuellement nii ñu xeex ba jeex takk, foog ñu rend ñu joggi ñu jàll comme ni ñu def xaru tabaski bañ jeex takk, ndax réew mi mën a normal, ndax ëllëg suñu sët yi bu ñu ñëwee xam ne suñuy maam kat lii ñu defal jar na ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax kenn ku nekk ñaanoo yàlla nii ngay dundee waxtu yii, coono bii ñuy dund nii, ñaanoo yàlla ëllëg say doom di ko dund wala say sët di ko dund.
Dëgg la.
Kon nag ki nga xamante ne dafa jóg, ñu topp ko ba muy tut tànk ba waxtu wii ñu toll nii, kenn mënu ko tuumaal lenn loo xamante ne dañ naan lii lu doye di ko wala lu manqué la wala lekk na sama alal wala def na lii wala def na la. Mu doon nit ku jub koo xamante ne mboolem luñ ko mës a proposé ci alal yi àdduna da koo gedd ngir bëgg réew mi génn ci jafe-jafe yi nga xamante ne tubaab yi ñoo ñu koy teg. Ba pare di ko comploter ay lenn ay certains sëriñ yoo xamante ne ñi ngi ci biir réew ak ay certains politiciens yoo nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi, seen bopp dong leen ñor ak seeni doom. Kon nag dañoo war a génn ci jafe-jafe yooyu.
Dëgg la.
Sonko Sénégalais yi la fi nekkal, bu ko neexoon day toog, bu ko neexoon day continuer nekk fa ko yàlla dugaloon muy di fa liggéey, di lekk xaalis corrompu. Bu demee ba retraité continuer di dund dundam, waaye dafa yàlla da koo dimbali teg ko sunu loxo mu ñu war koo téye jàpp ko.
Muy Sonko ak keneen ku mën a mel ni Sonko, muy sama classe gi, man maak Sonko ñoo bokk benn jikko. Yàlla da koo teg ci kanam rek.
Dëgg la. Dëgg la Mbàkke.
Ñun nag dañoo war a nekk ci ginnaaw képp koo xamante ni bëgg nga li nga xamante ni mooy Sénégal génn ci jafe-jafe ak guute yi mu nekk nii. Ay hôpital yoo xamante ni ay 18 nit di faatu, du benn hôpital képp. Ah, nit koo xamante ni da nga koy yóbbu ci hôpital, ñu ne la kii kenn du ko laal. Ki yow coton dong boo demee ci hôpital bi bala ñu laal laal da nga koy jënd coton bi ñu lay fompalee sa góom.
Dëgg la.
Ah, amul lenn loo xamante ne da ngay dem ci hôpital bi ñu defal la ko gratuit, amul. Médecin yi bu ñuy wax yow day mel dañ lay saaga.
Dëgg la.
Ah, te médecin formé wuñ ko noonu. Dañ ko formé ngir mu mel ni koy théâtre ak yow malade bi.
Dëgg la. Waaw.
Ngir nga soulager wu mën a fàtte sax sa feebar au moins.
Dëgg la.
Mais da ngay ñëw ñu di la toroxal, même jigéen ñi nga xam ne dañuy toll diggante, xool jigéen ah toll diggante di métti 9 mois.
Sëñ bi, balaa muy dugg ci mbirum médecin yi.
Nga ñëw ne da ngay am doom, ñi naan la ay wàcc nañu liggéeyuñ ba ndaw sa faat, doom ja faat.
Waa Mbàkke.
Te enquête yi buñ ko ubbi doo xam du am suite. Dañuy jékki-jékki rek ñu jékki-jékki ñu ne dossier nañ classé bi. Classé nañ dossier bi.
Dëgg la.
Ah, ñiy sàcc milliards yi da ngay jékki-jékki dégg la ñu ne génn nañ, ñu ngi Amérique.
Dëgg la.
Trafiquants yi, faux billets yeeg yëpp, da ngay jékki-jékki ñu ne la bàyyi nañ leen. Macky Sall, xoolal député boobu noonu.
Waa Mbàkke.
Jàpp ay mbàkk mbàkk di leen saaga lu nekk mu di ci nekk te yow normal moom.
Dëgg la.
Ah, député bi Guédiawaye boobu. Mi ngi noonu ñu ne loolu mu def noonu, bu ko kenn ku jege Sonko defoon tey jii, adduna bépp a ngi ciy wax.
Dëgg la Mbàkke.
Te mi ngi ci kaso, te mi ngi ci kaso bi ba tey. Ah, xanaa xamoo ne sàcc alal ak alali àdduna jii nii, xaalis bu bari, am na yenn somme yoo xam ne boo ko sàccee crime la.
Dëgg la Mbàkke. Waaw sëñ bi.
Waaw.
Léegi
Léegi moom dafa d'accord, ndax moom dafa d'accord ci li nga xamante ne moom la Sonko woote. Kon moom wane na position, moom d'accord na ci à 100%.
Waaw.
Que nit ñi génn nañu joxe seen bakkan, nañu dee ngir li nga xamante ne mooy ëllëgu réew mi. Moom position boobu la taxawee.
Loolu de la sëñ bi wax. Mbàkke.
Waaw, moom position
Waaw.
Soxna Rama mu ne position bi nga taxaw ñëpp xam nañ ko.
boobu la taxawee.
Na ñëpp génn wuyu ji Sonko, bu dee dee ñu deewee ndoog moom.
Waaw. Waaw.
Maanaam li ma bëggoon xam léegi, autorisation bi ngeen laaj te joxuñu gënu leen ko, maanaam bu leen ko joxu da ngeen di génn marche.
Waaw.
Mais Mbàkke, mbir mi nit warut a faje dooleem, ndax dégg naa nga ne ñi fi nekk ñëpp nguur gi leen fi teg, te lu ñu def rek nguur gi leen ko digal ñu def ko.
Waaw. Waaw, te nguur gi nekkuñ ci dëgg.
Maanaam ñooñu dañuy liggéey ngir état.
Non, dañoo yorewut réew mi, yorin bu maandu, réew yorin bu transparent, yoruñu réew yorin boo xamante ni yorin bu maandu la.
Non, maanaam tamit man li ma gis mooy yéen da ngeen a ñëw, ñëwagu leen. Non, yéen egseegu leen, mais yéen egseegu leen bëgg a changer système, te yoon mayu leen ngeen changer dara, ndax yéen ay citoyen ngeen comme ñun rek.
Ñun lépp lu ñuy def rek ci yoon lañ koy def. Man bokk ci benn parti de.
Non de, parce que xam nga ndox lu yoon li nga xam ndox la ñu ci yoon, ndax ñàkk yoon gi mooy ngeen bëgg te joxuñu leen loola ñàkk yoon gi.
Man bokkuma.
Dañuy marche, bu leen marche danañ marche par force. Te dégg naa sa réaction, dégg naa wax ji, nee nga bu dee dee ngeen dee, te yéen xalaatu leen bii passé moor yi fi amoon.
Man nag bokk man nag man nag bokk ci man.
C'est que gis nga du mën a kenn bu mu topp Sonko, mais jeunesse ñi yeew am bopp Sonko du leen yëkkateeti, ndax mbir mi li ma la wax rek, xam nga politicien pousse ko oto bu paan la bu tàkkee bala fi, te moom ñëpp xam na ne boo dëgg la li ko ñor mi ngi ci. Mais est-ce que lii nit ñi jeunesse bi ñor nañ ko, ndax mënu koo xam fi mu ne nii, mu ñu fi mu ne nii mënuñu xam ndax Sonko ñoo ko ñor wala boppam moo ko ñor.
Sonko réew mee ko ñor. Sonko Sénégal moo ko ñor.
Mamoun.
Gis nga bi mu faloo nekk maire Casamance, gis nga Casamance actuellement nii ni mu commencé changé.
Waaw, soxna Rama. Non.
Mboolem loo xamante ni turu colonialiste la, Sonko, président Sonko changé na ko. Ànduma ak bokkuma ci parti am nag.
Ah, loo ci dolli bokk ci de, loo ci dolli la yaa ngi ca biir sagam bu wootee nga wuyu ji.
Te man ci ak lay wër. Tey jii Sonko su ma gisoon mu def loo xamante ni jaadu, damay ñëw taxawaat fii wax ni Sonko mel
Mais def na lu jaaduwut, li jaar def na ko,
ni mel ñor na ma te ni mel baax na te bëgg naa.
mais def na lu jaaduwul sëñ bi.
Mais Mamoun,
Waaw, Sonko bi mu
Waaw
Mamoun, man fu ma bëgg
faloo
soxna Rama.
a ñëw si yow, fu ma bëgg a, waaw, fu ma bëgg a ñëw si yow.
maire Casamance, li mu njëkk a def mooy changé turu colonialiste yëpp, joxaat ko suñu turu maam ya nga xamante ni tey faatu woon nañ ci lu mel nii
Waxal sëñ bi mu may ma tuuti, parce que man du ma dégg, yow lay dégg.
Waaw, wul soxna Rama.
ngir xeexal seen réew. Ñooñu ay mag lañ ñu doon xeexal seen réew.
Dëgg la.
Ñooñu la joxaat tur ya nga xamante ne changé na leen ci turu colonialiste.
Dëgg la.
Colonialiste yi leen jàppoon rey leen, ñu leen honoré. Ñañ rey nag léegi ñooñu la son président Sonko honoré. Gis nga fi mu ne nii ñi nga xamante ne dee nañ ci nangam mars bi passé nii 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 nii.
Yow Mamoun.
Ñi faatu woon ci xeex boobu noonu danañ leen honoré.
Soxna Rama ñëwal, maa ngi dégg, ñëwal ma tontu la ba pare.
Dañ doon xeex ngir seen réew. Parce que dañoo gis nga Sonko drapeau national la.
Waaw.
Sonko drapeau national statue la.
Waa Mbàkke.
Gis nga Sonko statue la. Sonko Sénégal du duñ gis nga li muy bëgg nii, bis bu ko amee ak bu ko amul yépp, Sonko bokk na ci histoire Sénégal, kenn dootu ko fàtte.
Non, dina ci moom munu cee ñàkk bañ a nekk, mais parce que wuyu ma.
May leen ma tuuti.
Soxna, waaw, wuyu ma Mbacke.
Yàlla moo na ko baaxee.
Waaw, wuyu soxna Rama, wuyu Rama, wuyu Rama, bisimilah. Rama, ñëwal.
Drapeau national la.
Rama, ñëwal. Rama.
Waaw, moom dëgg la, dégg nañ bu baax li mu wax, mais Sonko tey ba tey dégg nañu ñi nga xamante ne tey maanaam préfet wu Ziguinchor sax àndul ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Non, préfet Ziguinchor àndul ak Sonko, parce que nee na Sonko ba mu faloo ba tey li muy def mooy changer ay turu taleeg changer ay turu structure boobaak léegi.